Comme ça moo ma La mën a toog rek, bàyyi ko léegi.
Bàyyi nga. Da ngaa bàyyi.
Ah non, bàyyi naa.
Ah, mais li ko wax dafa am solo, ñi lay seetaan.
Non, Ça maa ngi wax mu jël loxoom naan ay fast track.
duñ comprendre li nga bëgg a wax. Mais am na droit wax ak yow.
Du ma ko dagg.
Ah, mais rek
Non, kii joxal.
D'accord, léegi Thioune, ak ni nga xam ne moom la président waxaatee ci conseil des ministres yi, di sàkk aussi ñu respecté ñi nga xamante ne nii ñoo di suñu ay kilifa diine, ndax liggéey bu ñu fi def mënuñ wax ne comme ni ñu ko bindee ci journaux yu bëri, moom Cheikh Oumar Diagne boo moytuwul mën nañ ñàkk wala sax fi nga xam ne président tegoon na ko fa, mën nañ ko fa jële.
Ah, même bu koy def du ko def léegi de. Même bu koy même ah état nag, sëñ bi kii soxna si, état dafa am état du koñu mbedd bi. Bu dee ku ñu wax dara rek ngay jëlee ko fii mu tëb, kon ñëpp ay tëb. Du dëgg. Léegi moom dafay jouer au sapeur. Coow li bëri na. Te am na média bu bind góomu ko. Sëriñ bi loolu bu amee mooy nekkuñ ci réew nag. Te bu dee nekkuñ ci réew mooy responsabilité dootul amati, responsabilité état amatul. Man est-ce que sañ naa lu métti métti, bu dee man nit laa te man ma responsable, ma ne lu métti métti sañ naa taxaw naan xaw ma saa? Sérieusement, ma ne xaw ma saa quoi. Hein? Man su ma ko waxee, Bamba bu liiree loolu dina ne Thioune ne il n'est pas sérieux. Thioune bu waxaatee dara, bu ko neexee mu bañ a gëm Thioune, parce que damay tappale. Lu métti métti saa xam naa ko, point. Saa bu waxee lu jaaduwul, lu métti métti, même su dee ànduma ci kàddu gi, du ma wax ne xaw ma ko, dinaa ne xam naa ko, waaye du jikkoom, dafa juum peut-être. Wala su ma amee nu ma koy défendre, ma défendre ko, mais xaw ma ko man du défendre. Moo tax média boobu wax loolu gëwuma ko, surtout loo xamante ni bu muy am fekkee woo. Te ñu fa fekkee bu dee am na dañ leen restreindre. Te ñuy xanaa duñ nettalikat, te yooyu bu dee dañuy nettalikat, kon war nañ xoolaat entourage bi. Sëñ bi am na loo Non, loolu mënul nekk waaye.
Ñooñu sax kenn dugg. Sëñ Mountakha ak Sonko.
C'est comme tey Macky Sall, événement 2021, mars 2021. Non, dama lay wax rek, waaw, dama lay expliquer fait. Mars 2021, est-ce que xam nga Macky Sall jóge na fi guddi 23 heures, 22 heures mu dem Touba. Mais bu mu demee kenn xamul lan la waxtaan ak sëriñ bi, mais nit ñi njort nañu lu tax mu dem fa.
Waaw.
Am na ñu doon wax sax naan lii ak lii lañ ko wax.
Loolu.
Waaw, ak mbirum Sonko yëpp tuddoon nañ ko si.
Waaw, mais loolu moo tax mu dem.
Loolu njort la fii xew nii, ñun ñëpp xam nañ Sonko bu demee Touba, waxu Cheikh Omar Diagne dana fa jib.
Kii Bamba, man de xam naa li ma lay wax mooy dafa am lu ñuy jàppee ñu ne nit bu demee dara bu amee li ngay lu tax motif voyage bi loolu la. Léegi loolu rek nga mën a waxtaanee, parce que loolu mooy urgence. Mais mënoo wax ne d'accord dem na waxee na ko nii, mais mën nga njoxt ne lii moo ko yóbbu. Maanaam nan la ñuy arrêté wax ji. D'accord, mu expliqué ko également la mooy position président, ñun lan lañ jublu ci lii. Léegi nag bu dee noo jum mun na ko expliquer ne ma au nom du gouvernement, président yónni na ma pour ñu nga jéggal ko wala nga jéggal ñu. Ñun xamuñu, mun nañ ko wax. D'accord, parce que ñii di kaas danoo jàpp ne dañ leen tooñ. Même bu fekkente ni tooñu loo jàpp nga dañ leen tooñ. Man bu doon man dégg su ma ñëwoon wax ci benn groupe dara, kàddu boobu ñu jàpp ne dama leen tooñ, amu leen lay wax, damay génn naan maa ngi jégalu, coow lu jeex. Su ko le problème.
Waaye dégg nañ ni ay Aïda Mbodj waxee de.
Nan Aïda Mbodj lan la wax?
Aïda Mbodj yaay Sonko.
C'est yow yaa ngi ci affaire de man état laa ne lépp mooy.
Ah, man si état laa nekk aussi di.
Non.
Ah déedéet.
Yaay Sonko nga wax de.
Ah waaw.
Yaay Sonko, tu me parles d'état. Yaay Sonko, affaire yi Yewwi Askan Wi mooy dama ne. Ah déet, Yewwi Askan Wi nga nekk.
Tappale yi muy def nii, la même chose la Dakar Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk seen ginnaaw.
Ah, yaa ngi ci Yewwi Askan Wi.
Gis nga cuun cuun cuun, may ma ko mu wax la.
Waaw.
Maanaam intention Intention bi gars yi ñenn ñi am pour yàqal gouvernement bi.
Non, non, non. Ça da nga doo si problème. Cun continuer.
Dañoo jël élément de langage di ko jox yenn journalistes yi ak yenn animateurs yi. Non, parce que taxaw ne sëñ Mountakha bi ñu demee lii ak lii la Sonko waxee, loolu noonu ay kàcc la, ay fen la. Malgré xam nañ ne dañuy fen, dañ koy wax. Pour ñeneen ñi, non, système gëbal, déglu ma, système gëbal, non, xam nga gëbal, xam nga, waaye dama ne la nay kumba at yi, dama ne la nay kumba, ñooñu maa la gën a xam xaritoog ñoom, mais loolu ku ko dégg xam ne ay fen la. Dafa am lu gëbal, système gëbal, benn conseil Éco allemand waa éclair en communication nee na boo jëlew fen sànni ko ci penc bi, bu ko junniy wax nit wax waxee mu soppaliku dëgg.
Allemand.
Nun nag ay jullit lañu, ay way gëm lañu, gëw ma loolu, fen fen la.
Le mot fen nag saa.
Voilà, loolu la débat.
Courant bi sax seede na ko.
Kii.
Débat Serigne Omar Cheikh Omar Diagne, pour moi dañ ko war a dépasser. Dépasser comme mooy dafa sensible, mënul durer, warul durer ci réewum Sénégal pendant une semaine.
Dañ ci war a ut solution.
Manifestation am vendredi bu mag.
Non, ce que je dis, c'est quoi?
Bi ñu doon def sax.
J'ai pas dit bi am.
Am na bu ñu interdit.
Débat bu sensible bu mel nii.
Fay gi ngay fay laa la may la.
Non.
Manifestation daa am même vendredi.
Bi duuma la, dama la ne. Sensibilité, sensibilité. Mais waxuma la amul xew li xew suba, sëñ bi. Sauf que bu ma werante ak yow.
Ah déedéet, mais foog ñu werante na parfois parce que yow.
Dama ne sujet bu mel nii warul gudd fan ci réewum Sénégal.
Ku ko war a fay tey jii?
Ku ko war a fay kenn la. Dafa am ci fu mu jógee. Kooku mu jógee, kooku dafa am kilifa. D'accord. Ku ko jiitu mooy premier ministre, ki ci topp mooy président de la République. Tey moom dafa am casquette bu ñu koy xoolee. Ki ko def président de la République la. Bu waxee dafa engagé, dañuy jàpp ne moom ñi mu àndal dañ ci ànd. Ñooñu nag, pour ñu démarquer wu ci considération yooyu. Loolu moo tax premier ministre dem gisi xalif général bi. D'accord, da doon gën aussi Cheikh Omar Diagne bu génnoon ne man maa waxoon lii nii, ngeen gis si ne dama leen a tooñ, maa ngi jégalu. En tant que, d'accord, citoyen, en tant que nit ki wax, en tant que ki nga xam ne dafa engagé responsabilité état.
Moom gisoo texte bu bind moom Cheikh Omar.
La kii.
Jub jubal jubal.
Kii bu loolu bu jàllee, cette page sera tournée. Xalif général bu génnoon ne d'accord, jëwriñ bi waxoon nii de, kàddu yëkkati yi jàpp ne c'est des propos irrespectueux, kooku nee na jéggalu na def noonu, léegi nañ jàll ci leneen. Kenn dootu ci defati benn marche. Kenn dootu fi defati dara. Nii nii xam lan la sax na. Farata bi du ay affaire de Cheikh Omar Diagne wax na, d'accord, mais farata bi mooy ñu régler cette question, ñu jàll ci leneen. Sénégalais yi ñu ngi dee ci tali yi. 16 personnes ñoo dee. Yàggul. Oto.
Ci loolu wax nañ si ba pare.
Man waxuma si.
Ok, wax atta waxoo si. Ki jox la kàddu nga yaatal si.
Le ministre sax réagir na ki nga xam ne mooy Transport bi am ñama.
Man waxuma la, waxuma la immigration clandestine bi de. Accident yi laay wax.
Waaw, accident yi ak ak immigration bi yëpp la.
Est-ce que wax naa
Waaye ministre bi wax na, nee na dinañ ci ubbi enquête.
Entre 25, non.
El Malick.
Enquête yi yàgg na. El Malick Ndiaye, sëriñ bi, maa ngi jégalu waaye nga baal ma. Mesures yi bëri na, bu doon yére yi ñëpp sol nañ ko, bëri na. 25 avril ba 9 septembre 2024, xam nga ñaata nit ñoo dee? 60. 60 nit ñoo dee ci accident. Entre le 25 avril et le 9 septembre 2024, 60 nit ñoo dee. Loolu nag sëñ bi, loolu mënuñ continuer di ci dëkk rek, il faut ñu trouver solution à ces morts là.
Ouais. C'est vrai. Mi ngi noonu, Bamba, xanaa rek jaajëfal leen ci li nga xamante ne bu fekkee ne li Saa Wolof ñëw léegi da nga ci ñëwaat. Laata loolu sax ñu nuyu bu baax a baax ñi ñuy seetaan, mu di Serigne Dame Lo, Ablay Wadj, 11 Média aussi, Ngouda Fall, Boubacar Sané, Aminata Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ki nga xam ne moo di Jaw Daaru aussi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatima Rasoul Sow, Awa Jaxate xaritu saa, ñu ngi koy nuyu. Cheikh Abdou Faye aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jules Seck, Idrissa Balde, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi. Mais dafa am leçon boo xamante ne dañ koy xaar ci cuun.
Ah, Cuun.
Saa Wolof.
Est-ce que du tëj?
Ma gàttal ko. Ah, man damay gàttal rek.
Waaw, dañ koy
Non, dama ne pour man moo waxoon.
Ni ñu war a tëj ko bëri na, kon dañuy tëj ñu bëri de.
Ah.
Taxawaalukat yi lay wax, taxawaalukat yi, taxawal vagabond.
Waaw, ñëw ci loolu, loolu am na solo.
Vagabondage.
Waay.
Vagabondage da yoon daxoo tere.
Vagabondage.
Waaw, oui, vagabondage mooy ki nga xamante ni day taxawaalu, amul domicile bu certain, maanaam mënul wax fi muy këram. Amul liggéey, amul profession, amul métier, ba pare di taxawaalu, ba pare muy fanaan si mbedd bi, kooku mooy vagabond. Yoon nee na kooku dañ ko war a jàpp, dugal ko ci kaso bi. Bu dee dëkkoo ci réew mi, bu dee dëkkoo ci réew mi, dañ la war a jàpp, atte la pare delloo la nga génn ci territoire national bi. Kooku mooy vagabond. Vagabond. Loolu c'est l'article 241 du code pénal sénégalais, d'accord. Bu dee mendicité, yelewaan, kenn rek lañ daganal yelewaan, kenn. Article 245 du code pénal moo ne la mendicité est interdite. Yelewaan dañ koo tere ci Sénégal, sauf mu ne lii bokkul ci yelewaan bu ñu tere, mooy yelewaan bi nga xamante ni dañ koy defee jour yi ak fi ñuy yi nga xamante ni lieu de tradition religieuse. Boo demoon Touba ci jumaa ji, terewuñ ko. Jour màggal terewuñ ko, jour gàmmu terewuñ ko, jour aljuma terewuñ ko, jour bu ñuy amal xew-xewu diine daal, tradition, terewuñ ko, waaye tere nañ kuy yelewaan ci mbedd. Loolu mooy la mendicité est interdite. Léegi nag kon gars yi ñu ngi yelewaan de, lu tax jàppuñu leen? Gars yi ñu ngi taxawal ci mbedd mi de, lu tax jàppuñu leen?
Léegi tey ñu ëpp ñuy liggéey.
Donc Chien errant sax warul am. Xaj buy taxawaalu dañ koy tere.
Te xaj yaa ngi nii, boo génnee ñoo lay mbow.
Non, boobu est-ce que doo ko denc?
Xaj yi
Ah, mu Waaw, donc vagabondage ak mendicité, c'est interdit au Sénégal.
joxe nga benn.
Et pourtant ñu ngi koy def, article 241, 242 du code pénal.
Kon ñi ci mbedd mi di yalwaan.
Ñëpp la ñu war a delloo Ñëpp, kenn warul taxawal ci mbedd mi.
leen fekk.
Dëkk maslaa lañ ne loolu. Loolu nekk loi France la.
Ah, maslaa, kon Kole mu ne Masla.
Ah non. Non.
Masla.
Mais wax nga ba pare rek, xoolal nit ñi ñooy xool nuñ ciy demee. Léegi non, baal ma joxe te dem, baal ma joxe sama bind bi te dem. Non, mais yow, nit ñi dañoo am problème contrainte temps, Bamba, s'il te plaît, sarax maa ngir Yàlla, dañoo am problème mu temps.
Mais Bamba waroo.
Waaw, non, mais fii 8 heures laa fi dugg pile, 11 heures waruñ fa yegg ñun.
7h50 laa fi.
Non, dama ne 10h30 la affaire war, mais comme demee na nii, mais baal ñu wax mu jeex ba sarax ma ngir Yàlla.
Saa 8 heures ba 11 heures la léegi. 11 heures des na 10 minutes léegi.
10h30 la, man loolu laa waxante, loolu laa signé, voilà.
Waaw, foofu moom yeggul samay.
Ma ne damaa joxe baat bi léebu bi wolof wax. Ràññee ker. Fatou jëlal garaaw.
Mais doo bàyyi saa mu wax.
Waaw, nga terminé yow tamit rapidement ma tëj.